Fàcce rek style bi neex na trop, rafet na tamit.
Aha.
Joolaa la, maa ngi koy gis saraxule joolaa la.
Aha.
Defe naa ne bu ma juumul doomu Sadio la.
Fàttewul daal cosaan.
Waaw, fàttali cosaanam. Ay soose joolaa la bokk. Loolu dëgg la, loolu kenn werante ko, xamoon na.
Mais attends, loolu ci promoteur yi la wala làmb moo tëdd noonu?
Déedéet, dafa daanu ay yoon yoo xam ne waru ci woon daanu, waaye da ko si xam nga lamb nag moom business la. Soo daanoo benn yoon, ñaari yoon, yaa ngi saako bi. Waaye nag kii di Ousmane di ko Moussa Gningue.
Yaakaar naa ne am na solo. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm, ñu ngi leen di ñaanal xéwal yu bari ci barke Seydina Muhammad. Nuyu nañu ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di nuyu sénégalais yëpp, di leen wax déwénati leen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen di ziar bu baax ci àjjuma ji, di leen wax ne lépp luñ fi ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Yaakaar naa ne ñu ngi ñaanal ci réew mii di réewum Sénégal jàmm, di fi ñaan sutura, di fi ñaan xéwal, di fi ñaanal képp ku mu mënti doon ak foo mën a nekk ak foo mën a yeewoo. Lépp luy sa soxla rek te muy nekk soxla boo xam ne nii ci réew mi la, Yàlla na ko Yàlla faj. Bu dee feebar la, Yàlla na ci Yàlla sotti barke. Bu dee ay soxla la, Yàlla na ko suñu borom yollu ay xéwal. Lépp lu doomu aadama soxla rek ci kaw suuf te nga xam ne am ko moo gën ci yow, Yàlla na ko Yàlla defal, te bu la ko Yàlla defalee mu nekk luy jëriñoo ci darajey Seydina Muhammad. As Babacar, tey yaakaar naa ne dellusiwaat nañ ci émission rubrique bu mag bii di Runkum Daje. Te Runkum Daje nekk rubrique boo xam ne ni tey jii yaakaar naa ne mu ngi nekk ci biir ndogu làmb. Ñu ànd ceeg nag ki nga xam ne nii mooy sama confrère, nga xam ne mooy sama seexu Màkka. Ñu ànd noonu Madinatul Munawwara, ànd toon fii nga xam ne nii tey jii mooy Makkatal Mukarrama, dawandoo Safa ak Marwa.
Ndeysaan.
Muy As Babacar mi nga xam ne ni tey jii maa ngi koy nuyu nag bu baax, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal sutura, di ko ñaanal xéwal. Mu bàyyi ko mu ibbeeku rek, ma ibbi bunt bi ñu xuus daal di tàmbali waxtaan wi. As Babacar, maa ngi laa nuyu.
Ah, ñu ngi lay fay, taalibi sëñ Babacar. Ah, delluwaat nga suñu xel nag ci Makka. Te wax dëgg Yàlla, depuis weeru koor bi tàmbali bi ba léegi, suñu xel yépp
Maa ngi plateau, maa ngi plateau.
te Fadam di yëgal rek ni waa Sénégal, Fadam ku neex àndal Makka la.
Makka dafa neex de.
Waaw, ku neex àndal Makka la.
Léegi Babacar moom wax dëgg Yàlla. Dem naa nag fu ne ci àdduna, waaye Makka daal su ma sañoon ku fay dem na nga am possibilité demaat.
Waaw.
Man du ma la fen de. Yàlla bindul ci àdduna, Yàlla bindul ci kaw suuf, Yàlla dogalul ci àdduna lu ma gënal guddi yi ma toll ci sama àdduna loolu delluwaat dëkk Rasulillahi ba.
Ah, Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla mottali,
Waaw, du ma la fen moom Babacar, mais sama xel ak sama xol yépp mu nga Makkatal Mukarram.
incha allah.
Rawatina nag li ma gën a marqué Makkatal Mukarrama mooy timis.
Ndeysaan.
Mooy nga nelaw bañ ne timis jot na rek
Nga toog sa hôtel di wàcc ndànk di dem Médine.
nga wàcc sa hôtel rek. Waaye xam nga Makka dañuy def noddu woote, ñoom dañuy def première nodd boo xam ne ni noddu woote la.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Te nodd boobu boo sëppee ci sa balcon ba jàkkaarloog Rawdu Yonent bi, gis nit ñi weex tàll, da ngay amaat beneen image bu bokkul ci àdduna.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaahi.
Tama li ma gën a yéem mooy Madinatul Munawwara, fa laa dundee benn xet boo xam ne nii am xeñaatuma ci àdduna.
Dëgg la. Fadam.
Billaahi, xet gi nekk Madinatul Munawwara amaatul beneen réew bu mu nekk xetam.
Waaw.
Ndax xet googu noonu, xet googu dundaatuma ko.
Ndeysaan. Billaahi.
Man foofu laa confirmé ne Yàlla bind na dund, bind na dee, te àjjana am na, te foofu laa ko xencoo.
Waaw. Foofu ngay amee confirmation yépp ci ngay xam ni sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu yónni si jaam yi.
Waaw, wallaahi, wallaahi.
Ndax Fadam, gis nga yow am nga noo doon taxawee, nit ñi dañuy ñëw di la xool parce que dañ naan kii fan la jógee. Ngay gis ay doomu aadama yi nga xam ni ñi ñu ngi bàyyeekoo Amérique, ñi ngi bàyyeekoo Afrique du Sud, ñi ngi bàyyeekoo Asie, bàyyeekoo partout dans le monde. Te sensation bu ngay am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom moom la ñuy am.
Xam nga li ma gën a yéem moo tax damay déglu, damay toog ba ci yàgg ma xam ne waxu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ba fekk dama toog Makkatal Mukarrama doo ko xam.
Ndeysaan.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ne Yàlla suñu borom bu xeebee li ko Sénégal di jaamu, perte na.
Dëgg la.
Waaye nangu gi Sénégal yi am ci diine l'islam.
Waaw.
Ak bëgg gi ñu bëgg Rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga Gis nga, man dama dox ci jumaa ji, sama xel ni yar ci mag ñu baax ñi.
amul benn réew muñ ko yemal ci kaw suuf. Wallahi.
Parce que dama xam ni ñun Sénégal dañu ñu préparé.
Wallahi, Sénégal.
Te ku dem Médine di nga xam ni Sëñ Touba, Mam Maodo ak mag ñu baax ñi desoon ñu dara yonent bi.
Wallahi.
Te loolu lépp ñun lañ ko defal.
Wallahi.
Moo tax foofu moom ku fa dem di nga fa bëgg delluwaat.
Loolu li gën a garaaw, Babacar, mooy Makka daal Makka la.
Waaw.
Te ñu ngi ñaanal jullitu Sénégal yi fa nekk. Lépp luñ fa ñaan, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Amiin.
Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko sottiku ci réew mi tamit nekk jàmm.
Amiin.
Te réew mi di réewum Sénégal tamit, guddi ñu toll, réew mi soxla na ñaan.
Amiin.
Soxla na ko ci wàllu politique. Soxla na ko ci këru diine yi. Soxla na ko ci jeunesse su Sénégal. Te ñu ngi ñaan Yàlla ñu am benn jeunesse bu conscient boo xam ne nii tey jii du ñu jël saaga wala wax bu ñaaw bëgg ko def solution.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaan Yàlla réew mi di Sénégal nga xam ne ni tey jii suñu université bi nga xam ne nii fa la suñu ndaw ñu nekk. Ñu gën a am confiance bi nga xam ne mooy pour dimbali seen réew. Pour bu ëllëgee ñoom bu ñu toogee fii mag ñu toog, ñoom ñu mën a nekk xale yoo xam ne ëllëg ñoom ñooy téye réew mi.
Dëgg la.
Loolu daal, Babacar, ci la ñuy duggee ci waxtaan wi. Di nuyu nag suñu sëriñ, suñu xarit si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Waaw.
Ibnu Maam Ousmane, généralu Bamba.
Ndeysaan.
Mi nga xam ne nii keroog bi ma demee këram ba xool ko Firdawsi, laa ne ko si Ahmadou Kara Mbacké, maa ngi doog a xam lan moo tax nga ñëw ba fii tolloog volcan bi dëkk fii.
Ndeysaan.
Ndax bi ma ñëwee Mermoz dama ne ko: Mbacké, lu tax ñëpp di wër àdduna bi, ñii ngi dëkk fële ca boori géej gi, ñii nga Mbuur, ñëpp nga fépp, waaye Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñëw ba jàkkaarloog volcan bi, daal di jàkkaarloog buntu këram ak géej gi.
Mamel.
Loolu nag confirmation la.
Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké kenn la ci ñun. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké solution la ci jeunesse Sénégal.
Dëgg la.
Tey la patriotisme neex, mais Cheikh Ahmadou Kara Mbacké bi muy dund patriotisme boobu du nekk patriote yombul. Boobu daa xool ñi nga xam ne ni tey jii Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, nit ku baax du soxlawu ko. Day xool fan nga toll ci mbaax wala fan nga toll ci mbon, mu toll la ci mbaax.
Est-ce que c'est
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké day bàyyi ba xool koo xam ne ni kenn amatul ci moom yaakaar ci mbon, nga xam ne kii dañ naan plafonné na ci wàllu mbon.
Dëgg la.
Foofu lay déparé yow ci mbaax.
Dëgg la. Sànq dama doon waxtaan ak sama benn xarit.
Waaw, foofu rek lay déparé ci mbaax jóg.
Te moom woo de ni ma da doon seetaan benn extrait bu ñu sëñ Modou Kara accueillir, muy wax ci moom. Mu ne moom lu ko gën a yéem ci sëñ Modou Kara, ba yàgg na ko suivre depuis 98, ni sëñ Modou Kara musul yéene dëkk bi lu ñaaw, musul wax wax bu xam ni day yee fitna. Te yor na ay xale, yor na ñu ko déggal, mais foo ko fekk waxu jàmm lay wax, waxu juboo, waxu
Xam nga Babacar, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Sénégal duñ ko xam. Te dama mosoon a dégg mu wax benn baat, du ku ma ku ñuy xam. Baat boobu lu ñu confirmé la. Sànq wax naa la benn baat ne la Cheikh Ahmadou Kara Mbacké amul soxla ci ku baax.
Dëgg la.
Day fekk koo xam ne nii fa mbonam toll dem nañ ba amatuñ ci moom yaakaar.
Yaakaar.
Mu déparé kooku foofu ca mbaax.
Indi la.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dafa dugg ci biir banlieue bi.
C'est le sauveur de la jeunesse.
Dugg Géejawaay, dugg Pikine, dugg Jàmmagën, dugg Yaraax. Dugg fi nga xam ne ni tey Dugg ci jeunesse bi nga xam ne ni tey jii demoon nañ ba tey jii Amatuñu espoir ci seen vie.
dugg Kër Mbay Fall. amatuñu espoir. Dëgg la.
Ñooñu la jël indi solution ci ñoom.
Billaahi.
Mooy tey jii am na ñoo xam ne nii man ba ci samay ay grand frères yoo xam ne xamoon naa leen. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké day xool fa nga sa tàngoor fa mu yem ci wàllu def lu bon, mu def fa yërmande ba ku la gis tey jii day bëgg yow ngay yërëmaate.
Billaahi.
Loolu nag li koy indi ci doomu adama yi mooy Cheikh Ahmadou Kara bi mu déparé ci mission bi mu yor ba fii may wax ak yow, mooy defar ndaw Sénégal.
Dëgg la.
Defar jeunesse Sénégal.
Dëgg la.
Te boo seetloo fi mu tolloon ci communication dans 10 at ci ginnaaw, fa la réew mi toll.
Dëgg la.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké rawee na communication ci réew mi.
Dëgg la.
Communication Sénégal bi mu yor, bi muy wax, rawee na Sénégal ci communication lu tolloo 10 at.
Dëgg la.
Boo xoolee Cheikh Ahmadou Kara Mbacké la mu daan wax ci daa jamonoy pétrole zircon, xale yi dañ leen a war a tàggat ci nangam, ci baatu laa ilaha illallah, gëmloo xale yi ne lan moo tax nga jàkkaar ne lii mu weex lii muy solloo xale yi, nga yaakaar lan moo tax mu leen koy solloo? Misaal la ci doomu aadama, ku sol lu weex da ngaa war a moytu lu ñuul.
Dëgg la.
Nit buñ jëlee tenue bu weex sol la, di la dunduloo jërëjëf Serigne Touba, di la dunduloo baatu laa ilaaha illallaah. Nit boo ko sololoo lu weex rek am na loo koy moytuloo.
Dëgg la.
Mooy ku sol lu weex waroo moytu luy taqal lu weex.
Dëgg la.
Te nit mooy doomu aadama ak lépp loo mën a doon, war ngaa moytu ki sa dund gii ba bu ëllëgee ngay ànd ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ñu lay seen ci dara luy gàkk. Ndax Cheikh Ahmadou Kara nag nekk ku ñuy seen ci gàkk, Babacar. Moo tax tey jii nag loolu lañ indi woon ci waxtaan wi rek, muy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mi nga xam ne tey jii ASBK suba mu ngi ko war a nuyu ji.
Waaw.
Ci mbaaxam. War koo yóbbul sukkaru kooram.
Dëgg la.
Mbàkke sax sax yóbbul sukkaru koor.
Yóbbul.
Waaye day barkeelu ji.
Day ziyaare ji.
Day ziyaare ji, ndax li tax loolu mooy teraanga boo ko defalee góor dafa war a fayu.
Dëgg la.
Nit nekkul lépp luñ la defal rek nga ne mooy
dama koy yooyoo. Dëgg la, dëgg la.
Waaye ASBK tey ji bu amoon njëgu avion, bu àggee Firdawsi suba da ko fay yóbbu.
Waaw. Olof dafay wax ni nit ki nu mu la def, nu mu la yëgee, je sais pas.
Nit ki nam la def, nam la defa tax.
Voilà, di nga ko defa def, voilà.
Kookoy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Ibnu Ousmane généralu Bamba. Yaakaar naa ne ah Cheikh Ahmadou Kara, leen rek lañ lay ñaanal Mbacké balay sa nga yàgg fi lool, yàgg fi lool te wér. Te yaakaar naa ne boo fi yàggee Mbacké te wér, mooy jeunesse Sénégal dinañ gën a am référence, dinañ gën a am wéeruwaay. Waaye Babacar, tey damay tàbbi ba Géejawaay.
Géejawaay benn.
Waaw, ndax tey nag dañuy seeti ji ki nga xam ne nii à l'âge de 25 ans la dégg titre roi des arènes. Ki nga xam ne nii tey jii moo juddoo ci kër gi.
Dëgg la.
Fa baayam daan souffrir te Géejawaay, mu tabax immeuble yoo xam ne nii archive dootu ko fàtte.
Ndeysaan.
Ki nga xam ne nii tey jii baayam def na partout dans le monde. Di Double Less. La baayam liggéeyaloon moo tax xale yi bàyyi dina liggéey loo xam ne nii ci àdduna ki doom la war a feeñee.
Barke bi.
En général mag dina sonn lool, waaye doom moo koy feeñal.
Dëgg la.
Te Balla Gaye numéro 2 mooy ndonoy Double Less bi feeñal kan mooy Double Less. Double Less bu jurutoon doom ju mel ni Balla Gaye numéro 2, li mu liggéey du feeñ ci kaw suuf.
Dëgg la.
Fàtte nañ ko bu yàgg.
Waaw, as sa dëggal ma naan as Fadam.
Waaw.
Ñaata mbër yu mag ñoo fi nekk? Tey am na ñoo xam ni ba léegi seen famille des na ci làmb, mais seen turu baay fay na.
Wallaahi.
Kon pour dëggal li nga wax. Mais nag toujours sunu sëñ bu baax bi doon na ko wax. Doon na wax doon sa baay.
Doon sa baay ko.
Doon sa baay ko gën. Te donc am na lu xam ni Balla Gaye maanaam ndono bi xam na lan la. Moo tax ba mu ko téyee am na fu mu ko yóbbu. Indi na sa personnalité ci làmb. Tey mënatoo wax làmb Sénégal comme ni ñu doon waxee baayam ci ay jamono, di ko wax ci jamono ji te doo ko wax, doo ci wax Balla Gaye. Loolu nag lu la koy may, xam nga Fadam yaa ngi wax ni y a une réussite sociale bu nga xam ni tey ci Balla Gaye gis nga ko ba ku dugg Géejawaay dina xam ni kii am na lu mu liggéey. Liggéey boobu nag fan la ko liggéey? Ci làmb. Liggéey boobu lu ko indil mooy teel a gëm ni moom ci arène bii waru ci def caaxaan, war na ci def fulla. Moo tax tey mu egg fu mu yegg. Donc Géejawaay ku mel ni Balla Gaye dafa am njëriñ. Ndax lu tax mu am fa njëriñ? Dafay créer émulation ci xale yu bari xam ni tey suñu ngemboo wala ñu dox wala ñu fecc wala ñu bëre, da ngay gis Balla Gaye si ñoom.
Waaw, xam nga léegi loolu li koy waral mooy départ. Xam départ baax na lool, waaye arrivé da koo gën.
Dëgg la, dëgg la.
Départ ak am solo ci ndaw, waaye arrivé da koo gën.
Dëgg la.
Arrivé nag mooy ndaw lu xam lim bëgg. Te Balla Gaye dafa xam lim bëgg ci carrière am. Balla Gaye fekk na ay champion yoo xam ne ni tey jii ci làmb ñu leen di coow, Balla Gaye moo la njëkk a am kër.
Dëgg la.
Benn jour maa ngi koy tatuwaaye di ko laaj sa carrière, di ñëw ciy waxtaan tuuti, mu may xamal digganteem ak Gaston Xaali Meng.
Ndeysaan, dëgg la.
Bi muy signé ak Père Gaston ci ay combat pour mën cee am kër. Bi Père Gaston di wax yenn mbër yooyu Balla Gaye moomoom kër gii. Ñu bari dañoo yaakaar ne du dëgg.
Dëgg dëgg la.
Waaye loolu sacrifice la ak gëm-gëm. Gis nga Babacar, ndaw lépp lu mu bëgg ci àddunaam, bu ko gëmee rek suñu borom defal ko.
Dëgg la.
Dangay gis na ndaw loo xam ne nii ambition am yëpp dawal moto la. Ci dundam du tàggu moto.
Dëgg la.
Dangay gis ndaw loo xam ne danaan man mii day ci luyaas laa juddu, waaye lu mu métti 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 sama waajur ji jàkkaarloog man Dinaa tabax kër ba mu fa dugal ko ci.
naa ko dugal ci kër. Dëgg la.
Yàlla dala ciy jàppale ba nga def loolu.
Dëgg la.
Kon ak lépp lu mën a am ci àdduna, na ndaw ñi di am ay ambition yu baax. Te Balla Gaye day benn grand champion boo xam ne nii, man li tax rek ma gën ko naw ci làmb mooy fi mu fekk làmb ak fi mu ko indi. À l'âge de 25 ans nga nekk roi des arènes, daan Issa Pouye. Te Issa Pouye daan la woon ci combat déclenchement. Nga digganteeg Saloum Saloum, daan ko combat déclenchement. Li ma gën a am repère ci stade Iba Mar keroog bi muy bëreeg Saloum Saloum, bokk na ci combat dañu wane journalu 20 heures.
Wow, combat bu metti.
Te combat boobu dama ko bëgg seetaan tey. Pape Modou, dama bëgg ngeen préparer ma combat Balla Gaye numéro 2 balaa maa ñëw ci Balla Gaye Ousmane Diop, balaa maa ñëw ci Balla Gaye Coly Faye, balaa maa ñëw ci Balla Gaye Boy Sey, balaa maa ñëw ci Balla Gaye Samba Lawbe, balaa maa ñëw ci Balla Gaye nga xam ne mooy Mame Goor Diouf.
Ak ponkal yi.
Ay ponkal yi, ponkal yi sax jarul dugg.
De si jar na dugg.
Xam nga Xam nga lu jar a dugg?
Jar na dugg, xam nga lu tax mu jar a dugg? Non, Fadam, jar na dugg.
Dama bëgg boy yi ñu indi ñu fàttaliku ne bëri ci la bokk.
D'accord. Mais gis nga si carrière Balla Gaye, gis nga nu mu ko cité noonu. Ah, ñaari étape la am.
Wallaay ndeysaan.
Ça dafa am étape bu nga xam ni ak ay génération mu wone fa njàmbaar. Am fu nga xam ni da doon dabaatal mag ñi. Mag ñi nga xam ni def nañ fa confirmation. Téye nañu làmb. Soo xoolee ba muy ñëw si làmb di wax ni Tyson mooy idolam. Yàlla yóbbu ko ba mu bëreeg Tyson.
Wallaay.
Ah, bëreeg Moustapha Guèye, Yékini, te tëj làmb ji bëreeg moom. Kon Fadam, Balla Gaye a du mérite.
Balla Gaye il a du mérite. Yaakaar naa ne tey jii Pape Modou, damaa bëgg nga tugal ñu tuusu Balla Gaye numéro 2. Boo paree ci premier combat bu Balla Gaye, buñ mënee am Balla Gaye 2 stade Iba Mar daal lañ laa bëgg a déparé tey. Pape Modou, soo dugalee tuus ba pare, damaa bëgg a gis Balla Gaye numéro 2 Issa Pouye premier combat stade Iba Mar, wala Balla Gaye numéro 2 Saloum Saloum combat stade Iba Mar. Ñaari combat yi daal boo ko mënee am, Pape Modou, moo ma gënal ñu dugg ci tuus, ndax tey jii boo xoolee vidéo boobu di daw ci suuf, sama xel dem na ci Modou Lo, le roi des arènes. Tey jii combat bii di daw ci suuf mooy premier combat wu Modou Lo Balla Gaye numéro 2, muy combat boo xam ne nii amateur yëpp keroog stade, ah, moo tax Demba Diop taarixu làmb la. Babacar, Demba Diop stade dootu mel ci moom ci bés mel ni ci làmb. Ndeysaan, boo xoolee tey jii, ah, sponsor yàgg na ak làmb. Boo xoolee njàppal benn benn loolu ñuy defal Balla Gaye numéro 2. Nga xam ne làmb yàgg naa ki ndaanaan. Làmb yàgg naa ki ndaanaan. Tey jii boo xoolee tey jii ñii mu àndal nii boobu ba léegi, ndeysaan, ñoom lay àndal. Combat bi bokk na ci combat yi nga xam ne tey jii moo déclenché làmb ci côté niveau sponsoring. Combat yi ñu ngi ciy nuyu sëñ Fallou Nicolay, moo ci àndoon ak ASBK ñu taxawal combat bi. Signature contrat bi rek bokk na ci signature contrat yi gënoon a viral ci wàllu làmb. Waaye boo xoolee Balla Gaye numéro 2 jour bi mu dugg see ci làmb ja ba ni muy bëreeg Modou Lo ci tegtal sur tegtal la. Mu nekkoon combat boo xam ne nii dootul gaaw amati làmb. Lii bés bu ne am na ci làmb, waaye bésu Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo, ndeysaan, boo xoolee champion bi dëkk Île des Canaries ngi noonu, ñu koy wax Juan. Mu nekkoon daanaan boo xam ne nii tey jii, ndeysaan, boo xoolee école de Balla Gaye bu njëkk baa ngi nii. Ñu ngi Elton nekk noonu ci ginnaaw, Omar Fall moo bu Géejawaay ngi noonu. Ah, tey jii xale yëpp dar Balla Gaye numéro 2. Xoole Sa Thiès moo boot saak boobu, nekk xale bu ndaw. Aha, taxaw ci wetu ndeyjooru Balla Gaye numéro 2, ndax mbokk nag day koy jur. Baye Mandiaye nekk noonu ci kanamam. Balla Gaye yàgg naa nekk champion. Yàgg naa dégagé pour nekk le roi des arènes. Te boo xoolee fii nii guddi yi ñu toll, ñi gën a dëgër ci làmb ñu ngi fi jamono ji. Baabo yi fi nekk di ràññee. Ñu naan ko Oko Mborodi, Mohamed Ndaw Tyson. Ah, Lac de Guiers numéro 1. Khadim Ndiaye. Eumeu Sène. Mohamed Ndaw Tyson.
Miram.
Ah, Moustapha Guèye ci làmb. Boy Kayre. Cheikhou Diène. Ndaanaan yooyu yëpp ñu ngi woon ci làmb.
Waaw.
Nekk ay leadership, ay kii, ay Souley Dop.
Coly Faye.
Yëpp, Coly Faye. Ñëpp nekkoon fi. Ndax boo sax Coly Faye moo xaw a raw Balla Gaye tuuti, moo ko Eumeu Sène. Waaw, waaye moom Balla Gaye bi Balla Gaye génne fii, kalaaf du ko boole Coly Faye.
Dëgg la, dëgg la.
Kalaaf du ko boole ñoom Coly Faye.
Billaay.
Imagine lamb joo xam ne nii kii ngi fi woon, Balla Diouf.
Balla Diouf.
Boy Sey.
Cœur de Lion.
Boy Sey.
Un
Coly Faye.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ah, nga dugg Ndakaaru, ñoom Mbaye Diouf.
Ñoom Paul Maurice.
Paul Maurice. Ah.
Waaw.
Foo dugg ay Mol 1.
Mol 1.
Ah, Youssou Ndour.
Bilaay.
Youssou Ndour.
Waaw.
Ndaanaan yooyu dëkk gox boo dugg rek, lu mat quatre grands champions fa.
Waaw.
Ay Pikine, ñoom Khadim Sarr. Ah, famille Ngiraneen.
Waaw.
Ah, ñoom Cheikh Ngiraan.
Som Ngiraan, Mourou Ngiraan.
Ah.
Ndeysaan.
Gox boo mën a dugg rek. Ah, ñëpp ay boobu ay ñoom El Hadj Diouf.
Bilaay. Waaw, El Hadj Diouf.
Lamb am ay Malal Ndiaye.
Malal Ndiaye.
Ah.
Oh.
Lamb yàgg naa bëri champion.
Non, lamb yàgg na bëri champion.
Non, Babacar, lamb yàgg naa bëri champion, Babacar.
Moo tax tey lamb mel nii mu mel.
Ndax barki tey dama toog di feuilleté ba ci yàgg rek, di xotaan archive rek.
Ndeysaan.
Ma seetaan benn grand champion, ndeysaan, may seetaan ndeysaan champion bi, Yàlla ko Yàlla xaraa jana, Moussa Dioum.
Moussa Dioum, Moussa Dioum.
Non, non, non.
Def na lu rëy ci làmb.
Non, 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 Père Birahim Ndiaye kenn du moom.
Non, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Moussa Dioum.
Waaw.
Dama seetaan Moussa Dioum Tonnerre.
Oh.
Mu cadre Tonnerre.
Billaay.
Ma seetaan Moussa Dioum digganteem ak ki nga xam ne nii Dul Xaaf.
Dun xaaf, dun xaaf, ndeysaan, dun xaaf.
Moussa Dioum di cadre mbëri, di leen dóor, di dugg ci centre gravité.
Waaw.
Ah non, tey daal dama bëgg daal ñu dugg tuus. Bu ñu duggee tuus, bu ñu ñëwee nag daal di koy yaatal. Waxtaanee làmb, yaatal ci lu bare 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 bari. Tey dañuy def runkum daje ci ki nga xam ne nii mooy Tambala Sa Bey bi. Booy dégg bool bool naan Tambala Sa Bey, Balla Gaye numéro 2 bii mooy Tambala Sa Bey.
Ah.
Kii moo daan ay génération am, daan ñi mu fekk ci làmb, daan ay magam, daan ñi nga xam ne ñooy ay baayam ci làmb. Kon Balla Gaye numéro 2 lu mu defaat defaat la rek.
Defaat la.
Def na lépp làmb.
Def na lépp ci làmb.
Kon nag ñu seetaan tuus acca bisimilah, ñu doxal te ñëwaat.
Billaay.
Bool bool naan Tambala Sa Bey, Balla Gaye numéro 2 bii mooy Tambala Sa Bey.
Loolu borom xam-xam Aziz ak leneen
Kii moo daan ay génération am, daan ñi mu fekk ci làmb, daan ay magam,
Waaw Bécaye, lan la?
Ndeysaan, tuus waa ngi ñuy waaj.
daan ñi nga xam ne ñooy ay baayam ci làmb.
Yaakaar naa ni dañuy bàyyi ñu
Kon Balla Gaye numéro 2 lu
Waaw, ñu bàyyi
déglu tuus wi.
mu defaat defaat la rek.
tuuti sëñ
Defaat la.
Def na lépp làmb.
Def na lépp ci làmb.
Kon nag ñu seetaan tuus acca bisimilah, ñu doxal te ñëwaat.
Billaay.
Waaw Bécaye, xale yi ñu déggee jaaxal na ma. Xoolal, xoolal, laa ilaaha illallaah, kenn musul dégg loolu.
Ndeysaan, Balla ngi noonu, Cerno moo ko sotti biteel bi noonu. Biteel bi lépp Alxuraan la.
Bécaye, Bécaye.
Abdoul Aziz.
Waaw Bécaye.
Abdoul Aziz, lamb doy na waar.
Waaw, mais doy na waar Bécaye, parce que boo gëmul xal fa fuuf xal fa ni la fuuf.
Di la fuuf.
Ni la fuuf, maa la ko wax.
Boo xoolee ndeysaan ni Balla ñëwee indi na forme.
Indi na fa te mën na wax ni gàlla jàpp ko, parce que ni mu doxee ak ni mu wane gàlla jàpp wóoru na ko.
Niru na ko. Niru na ko.
Te Bécaye, 40 millions du affaire caaxaan.
Déedéet.
Du affaire caaxaan.
40 millions normalement waroo ñëw ni gàllaaj la jàpp.
Non, non, kenn mënu koo def. Te bis daf ko war a sànni na loxo yi Bécaye, dégg ni ñuy xool.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaye El Hadj Ndiaye ngi noonu, le grand monsieur.
Le grand monsieur.
Léewtoo. Ah, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na. Waaw, Bathie Seras ak noonu toog na. Loolu mooy jël ñu ngi léewtoo. Ah, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na, combat bi gaaw na. Waaw, Bathie Seras ak noonu toog na. Loolu mooy jël bi nga xam ne.
Balla wër na ko ndomba. Issa Pouye, Balla Gaye. Balla Gaye jël na Issa Pouye. Balla Gaye jël na Issa Pouye, ñu ngi ci saako yi. Balla Gaye ngi dóor ci suuf. Issa Pouye ngi jàpp ci ngemb. Balla Gaye, Issa Pouye. Balla, Issa Pouye ngi fàqat. Balla bañ na. Balla bot na ko, génn nañu ci biti, duggaat nañu ci biir. Balla jàpp na ko. Wër na ko ndombo. Balla wër na ko ndombo. Balla daan na ko. Balla daan na ko.
Pape Konaté, Babacar Diallo ñi ngi ci ñoom ñaar. Babacar Diallo ngi sànni, waaye Pape Konaté tim taxawul di seetaan saako ya. Ah, kurfeñ baa ngi dal. Ah, Babacar Diallo koy jël ba sol mu daanu. Soo jekkoo mbër da nga koy àggale.
Yaakaar naa ne am na solo, yaakaar naa ne am na solo, Babacar. Waaye loolu ñu gis tey jii te loolu ñu tàbbi léegi noonu rek, muy Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xam ne ni tey jii ndeysaan muy ci débuté combat mi nga xam ne mooy combat déclenchement ya. Mu nekkoon stade Iba Mar, bokkoon ci combat yoo xam ne ni tey jii mën nañu wax ne ci rajo la taxawee. Combat yi ci ay rajo la taxawee woon. Ndax Balla Gaye numéro 2 ak Bathie Seras dañoo fekkante ci mbapat.
Dëgg la.
Te Bathie Seras mi ngi gis nii, mbër mu marqué empreinte am la ci mbapat.
Non, Balla, gis nga Bathie Seras.
Waaw.
Defe naa suñuy wax popularité ci làmb, bokk na ci espoir yu fi gënoon populaire. Yu xam ni moom à coup sûr su ñëw stade day fees dell. Ba pare mu nekk un ambianceur, un chorégraphe nga xam ni culture bi da koy jox ba mu mat sëkk, sole tengaada bi, sol yëre njaxas bi.
Xale yi nañu xam ne. Nañu xam ne Bathie Seras. Babacar, xam nga ne combat Bathie Seras bi ak Balla Gaye numéro 2, Stade Iba Mar, 2h30, 2 heures, dañu tëj stade bi.
Mais dëgg la. Te Fadam, man maa Man maa arbitré combat bi.
Lu tax? Xoolal loolu. Jour boobu man midi laa départ sama kër man, pour dem stade bi. Ma àggee buntu stade, taxaw naa lu ma 2 heures de temps pour mën a dugg ci stade bi.
Billaay.
Ñu ne stade bi tëj nañ ko ndax stade bi fees na.
Non.
Ñu ne Bathie Seras.
Dëgg la.
Balla Gaye numéro 2.
Oui.
Mu nekkoon combat boo xam ne ni combat bu doy waar la. Waaye damaa gis Pape Modou jox ñu beneen combat. Muy Issa Pouye, Balla Gaye numéro 2.
Xam nga foofu, balaa ngay ñëw ci combat bi.
Combat bu combat revanche la nag, na ko xale bàyyi xel.
Balaa ngay ñëw ci combat bi.
Waaw, nañ doxal ndax li fi nekk ci Balla Gaye ci combat daa bëri, Babacar.
Xoolal tuus bu Balla Gaye Indi.
indi. Waaw.
Ak nu muy tuusee.
Wallaay ndeysaan.
Ak ci tuus nga xam ne da ngay gis ni mbër dëgg mooy tuus.
Wallaay.
Comprendre ba pare nag ci tuus bi muy dégager impression yoo xam ni da ngay gis ni day joxañ ni bés bi moom tey bésam la.
Oh. Waaw. Non, tuus daa am lu mu feeñal nag.
Comprendre nga?
Waaw.
Mu woo ko ni kii tey nekk na ci bésam.
Wallahi.
Balla Gaye di fecc, gis nga pivot yooyu mu doon def.
Wallahi.
Fecc ba si yàgg rek def pivot bi. Loolu c'est am na lutteurs yoo xam ni ku mel ni Gris Bordeaux, saut en extension boobu muy def. Pivot Balla Gaye, gisuma fi keneen ku nga xam ni Créé na leneen.
Créé na waat benn impact. Gis nga Babacar, li dëggal li nga wax nii. Jouru combat wu Balla Gaye numéro 2 Issa Pouye bii, ci la Issa Pouye créé woon benn affaire boo xam ne nii.
Oh, la danse du caïman.
Voilà, danse du caïman.
Tamit moom tamit marque de fabrique Donc
Waaw, marque fabrique, waaw. Te gis nga jour bi Issa Pouye bi muy ñëw Demba Diop, ñaari Issa Pouye la indi. Waaw, dafa indi ñaari Issa Pouye. Issa Pouye jour bi muy ñëw, lam daan dugg see làmb da ko jox Baara Bantamba mu solu. Baara Bantamba njëkk a dugg. Ñu ne Baara Bantamba, ñu ne Issa Pouye dugg si na, Issa Pouye dugg na. Ñu toog ba cag rek Issa, gars yi caméra yi doo topp Issa Baara Bantamba, Issa Pouye dugg see lu weex la.
Parce que
Mais keroog képp ku faral Balla Gaye numéro 2 bi Issa Pouye simmee ko da tudd Yàlla.
Waaw.
Ndax meilleur combat wu Issa Pouye ci carrière am. Meilleur état de forme boo xam ne nii. Ci combat Issa Pouye muy combat ak Balla Gaye bi. Combat bi nag, man li ma ci jaaxal, Babacar, mooy bi ko Issa Pouye daanee Balla Gaye ak revanche ba.
Waaw.
Ndax mën na at? Loolu laa bëggoon laaj.
Non, matul woon at.
Waaw, loolu.
Non, matul at parce que xam nga yenn say mbër ci carrière am dafa am loo xam ne daf ko bëgg, da koy bëgg di effacer.
Da koy bëgg a effacer.
Le plus rapidement possible. Tey kaay ma wax la benn affaire. Gis nga ñu ngi coow Boy Niang ak beneen mbër. Mais tey suñ ko woon ni ko ak Tapha Tine, ah, mu dem jëli ko léegi léegi sans hésiter.
Sans hésiter.
Parce que dafa am mbër fu ngay toll, ah, ci sa plan de carrière am na yoo xam ne da nga koy effacer. Balla Gaye nag foofu la toll woon. Mu ñëw bëree bëre bu am solo. Fii ngay xamee ni Balla Gaye am na force de bras. Fii ngay xamee ni Balla Gaye mbëru ngemb la. Fii ngay xamee ni Balla Gaye sa rotation, demi souplesse yi muy def. Xoolal tey mbër yu nga xam ni ñoo nekk ci enceinte bi te di exprimer La lutte, di exprimer seen jeunesse, di exprimer vraiment que ni ñoom ñooy champion yi.
la lutte.
Façon bu Balla Gaye doon bëree la ñuy bëree.
Xam nga li gën a garaaw ci làmb, fii laa la koy waxee nga dégg ko, Babacar. Li Balla Gaye wane waat wane ci làmb bi mu débuté ak léegi, amaatul kenn ku takk ngemb ku ko wane.
Dëgg la.
Léeg-léeg damay toog ba ci àgg ne Franc réussir na le roi des arènes, réussirul. Waaye ci modèlu Franc, ñi mu daan ci ay mbër ci jël yi gaaw ak li mu indi ci wàllu état de forme ak li mu imposé muy tuusam. Mais bu dee ndoxtu bëre, ndoxtu bëre.
Calcul bi.
Calcul.
Waaw,
Pape Mour, dama bëgg nga préparer ba Balla Gaye Ousmane Diop, Balla Gaye numéro 2 Coly Faye, Balla Gaye numéro 2 Boy Sey.
Ak Balla Gaye Modou Lo seen premier combat bi.
Waaw. Waaw, loolu dina ko indi, waaye damay bëgg te mu indi ñu combat déclenchement wu bi Eumeu Sène freiné Balla Gaye numéro 2 ca Demba Diop.
Waaw, bàyyi ko mu toog.
Bàyyi ko mu toog.
Di xool di xool asamaan.
Ci la Balla Gaye amee nag écart dem jëli ji roi des arènes nag.
Waaw.
Moo tax defet ak a baax ci mbër.
Ah.
Moom rek kay def mbër li mu doon.
Dëgg la.
Pape Modou, yóbbuñu ci yeneen combat yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, gars yi ñu ngi ñëwaat.
Kon yaa ngi ci 3400.
Parce que lamb nag moom business la. Soo daanoo benn bu ko Moussa Gningue gisee dina ree. Fàttali na ma Papa Kan Gaak, Double Less, Moussa Diame.
Double Less. Fàttali na ma ay combat yu baree baree bari. Ousmane Diop jël Balla Gaye doon na dóor. Ah. Bëre nga noonu, bëre dina feeñ ci biir
Bëri da ko padd. Gis nga toujours bu ñu padd yi, waaye pincé wul loxo càmmoñ bi.
Moom Balla.
Bu ko pincé woon kon dafay àgg bu yàgg, mais pincé wu ko. Mu day bëri rek, day ñëw rek bëri moom. Parfois mu am moment yoo xam ne moment de folie.
Waaw.
Perdre ci combat, waaye nag yàqul dara ci bëreem. Waaye ni mu siggee jong nii baaxul nag, wax dëgg Yàlla. Il est alhamdulilah, il est très puissant, xale la, xale la.
Balla Gaye am na ngemb ci loxo ndijoor bi. Balla Gaye ngi noonu, ma ngay dugal loxoom. Gis nga loo doole xale.
Waaye dafa ndengeñ. Waaye da ko ndengeñ.
Daf ko ndengeñ te bëgg na ko jëndi.
Ba léegi Ousmane Diop jàppagul.
Jàppagul fenn de.
Te waa jàpp na.
Ousmane doon na ko bopp. Ñoom ñaar.
Waaw, waaw, xale mooy bëre.
Ay dalul de. Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Coly dóor na. Coly dóor na, dóoraat na. Coly daw na, jël na Balla Gaye, Balla Gaye bañ na, ña ngay xeex. Coly jëlaat na ko. Balla lal na ko. Balla lal na ko, dóor na ci suuf. Balla lal na ko. Tekki na téere bi woon ci wetam. Coly ngi sëgg. Baadu Coly dafa bëgg a xalaat mbot ma mu mbotoon Baye Mandione. Ma nga sëgg ci suuf, jàpp na ci téere bi. Waaye téere bi dafa mel ni élastique. Balla Gaye, Coly Faye. Coly, Balla Gaye bon na. Bon na toog. Balla Gaye daan na Coly Faye. Balla Gaye numéro 2 daan na Coly Faye. Bëre ba Birahim, bëre feeñ na.
Bëre feeñ na parce que boy bi nee naa la saa yu jàppee day créé.
Yaakaar naa ne am na solo Babacar, tey jii yaakaar naa ne seetaan nañu ñaari combat yoo xam ne combat référence la. Muy Balla Gaye numéro 2, Ousmane Diop bu Caaro yi. Ousmane Diop bu Caaro yi nekkoon benn grand champion boo xam ne nii maa ngi koy nuyu baax, taalibe Seydi Aboubacar boobu. Nga xam ne nii tey jii daan naa Ousmane Diop damaa jàpp ngembam. Daan naa Ousmane Diop damaa jël tànkam, mosuma ko dégg ci làmb.
Dëgg la.
Mu nekk ndaanaanu làmb boo xam dafa mosoon a oos, maigre, mën a bëri lool, di bëri ci ñaari loxo yëpp, di bëri ci ay tànkam. Keroog Balla Gaye bi mu dajeeg moom daa nekk à l'aise. Man Balla Gaye à l'aise bi muy may mbër ci yaramam, loolu daf ma yéemoon ci mën a bëri bi. Waaye dafa am leneen lu ma xam dama ko seetaanaat mu gën maa impressionné, muy Balla Gaye numéro 2, Ousmane Diop bu Thiaroye.
Waaw, gis nga pourquoi mu lay impressionné? Parce que c'était ñaari technicien. Te soo xoolee ci biir reportage bi di nga gis benn instant boo xam ni ñoom ñaar ñëpp kenn jàppul ngemb. Mais action am na fa.
Da ko lalli.
Gis nga lalli bi Ousmane Diop def.
Waaw, da ko lalli.
Ci la ba Balla Gaye enchaîné.
Bëri ci rotation de corps.
Bëri rotation de corps ñëw tuur ko. Donc te lu tax ñii nekk ay champion Fadam, xool fu ñu doon bëree.
Ci pelouse bi.
Pelouse gazon synthétique.
Te gis nga Babacar, li dëggal li nga wax nii. Balla Gaye bi muy daan Ousmane, bi muy daan Coly Faye mii. Coly Faye mu ngi ci 9 ans yu ngembam laal suuf. Balla Gaye jour bii muy daan Coly Faye. Coly Faye nekk der goo xam ne nii.
Mais gisoo ko xanaa Coly Faye da lay gëdd yéeg sa kaw
mësta gëdd nit mu taxaw. gauche droite am bii, gauche droite am bii. Mësta gëdd nit mu taxaw. Te ñii bul fàtte ne ñoo nekkoon étalon yoo xam ne moom Eumeu Sène ñoo gënoon a jege Mouhamed Ndao Tyson.
Dëgg la. Te Ñoom en fait ñoom ñu su Tyson gestu woon.
ñoo gënoon nekk bras droit Mouhamed Ndao Tyson. Ci ñoom ñaar la njëkkee.
Côté gauche Coly Faye, côté droite Eumeu Sène.
Te gis nga li gën a dëggal li nga wax nii. Li gën a dëggal li nga wax nii, Balla Gaye numéro 2 dafa bàyyi Coly Faye xeex ci ay mëninam.
Waaw.
Pour moom mu mën a accès ci centre gravité Coly Faye.
Mais xoolal daan bu mu koy daan.
Waaw.
Gis nga élan bu muy jëli.
Waaw, du ko may li mu bëgg ba pare.
Pour tuur ko.
Pour mën ko tuur.
Dafa am espace. Te léegi Vide bi.
Vide bi. Waaw.
Mu utiliser vide bi.
Ba mu jeex.
Ah, sañ nag jël ko pour tuur ko.
Waaw, li gën a garaaw, gis nga mbër. Chaque jour il faut pour nga mën koo daan jëli bi nga bëgg. Da nga koy may confiance ci biir bëre moom. Te Balla Gaye numéro 2 képp ku mu mës a dajal ci carrière am. Moo tax balaa mbër di mel ni moom dina jafe de.
Moo tax nag kaay ma wax la benn affaire. Gis nga ñu ngi coow combat am ak Franc. Ñoom ñaar dañuy bokk ay xeetu bëre.
Man daal xam naa ne Babacar li ngay bëgg a wax nii bëgg naa koo wax. Man fii laa koy waxee Sénégal gépp dégg ma.
Bëri bëgg nañ bëri nañ.
Man Franc mii bëreeg Boy Niang. Wala mu bëreeg Sa Thiès. Wala mu bëreeg Reug Reug. Laa gën a am confiance ci moom. Mu bëreeg Balla Gaye numéro 2.
Waaw, parce que man Fadam Fadam, Balla Gaye si séquence yu ma seet nii ak séquence su bëreewu Franc, si utilisation espace ak mobilité ci biir bëre, ñoom ñaar ñoo ko bokk.
Ndax Balla Gaye kenn xamu ko. Pape Modou, dama bëgg nga préparer ñu Balla Gaye keroog bi ko Eumeu Sène di freiné Demba Diop ak keroog bi muy freiné Modou Lo Demba Diop.
Ci
Ndax Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène da ko freiné Demba Diop. Foo ko Eumeu Sène freiné noonu ci Demba Diop, fa la freiné Modou Lo. Te jour boobu lu tax mu freiné Modou Lo, Modou Lo moo bëri spécial bi ñëw dëkk Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène. Balla Gaye daanu ca bés ba. Tourné daw jëli ji Modou Lo, le roi des arènes bi nga xam tey ji moo nekk le roi des arènes. Freiné ko, ci la Balla Gaye déggee titre roi des arènes.
Ñoom contentieux dafa yàgg seen ñett.
Seen digg. Pape Modou, loo ñu mën a yóbbu foofu rek Demba Diop bu ñëwee daal di def dernier tour de table. Ndax tey jii li gën a garaaw nag, kaay ma wax la lenn, Balla Gaye bi mu jógee foofu, nga xam ni gis nga defet mooy defar champion.
Ci la gàddaay yi woon wala?
Non.
Gàddaay bi après kii la.
Balla Gaye numéro 2 bi ko Eumeu Sène daanee Demba Diop, ci la def tout droit ci roi des arènes titre bi.
Bombardier. Waaw.
Modou Lo bi ko Balla Gaye daanee, ci la def tout droit ci titre roi des arènes.
Dëgg la.
Te lii ma lay wax ni Babacar, bu ñu ñëwee ñuy bi beneen angle, waaye daal bëgg naa tamit dégg tamit suñu papa ja Pape Modou, bu fekkee ne mën nañ ko am tuuti, muy suñu papa Doudou Yaay Kati.
Ah.
Nga xam ne ñu fàttali ko tuuti.
Ndeysaan.
Nga xam ne ni tey jii lamb da koy war a jox li moom.
Billaay.
Dégg naa am na doom ji bëri sax léegi, waaye ñu ngi koy ñaanal. Yàlla Waa fils de Kati dinañ ko jàppale bu baax.
Fils de Kati. Ndeysaan.
Gën a communiquer ci moom, ndax tamit doomu Doudou Yaay Kati war des ginnaaw ci làmb.
Wallaay.
Acca gars yi, Pape Modou, bu ñu amee ci combat yi am tout surtout ci boobu yaay Kati Modou ngi noonu, bisimilah ñu dem.
Ma koy
Xool leen ñoom ku nekk.
Oh, Xale yaa ngi tuuru.
Laa
ilaaha illallaah. Oh, xoolal loolu. Lamba ñu noonu.
Lamb.
Laa ilaaha illallaah.
Bokk nañu lu ne tey ñoom ñaar.
Bécaye, Bécaye.
Foo bëgg a dem sa morom.
Waaw, Bécaye. Xale yaa ngi mel ni doomi fekk.
Ay waay, Luc Nicolaï.
Waaw, mais Bécaye, Luc Nicolaï mooy indi lépp.
Ndeysaan.
La yaram daw na.
Bëre, c'est de l'art.
Ah waaw.
C'est de l'art.
Waaw, yaram daw na.
Ah Aziz, ça c'est de l'art.
C'est de l'art, mais c'est la tradition africaine.
C'est la tradition.
C'est l'Afrique dans ses valeurs. C'est l'Afrique dans ses croyances. C'est l'Afrique dans ses considérations. Et ses fondamentalisations. Ça c'est l'Afrique. Téléspectateurs, vous regardez présentement.
Aziz, xoolal, xoolal, xoolal étranger yi ni ñu bare.
Waaw, xoolal, xoolal.
Xoolal sunu ginnaaw.
Ah oui, nous avons aujourd'hui parmi nous beaucoup d'étrangers qui sont là.
Xoolal ci tribune yi.
Ah oui. Ah oui.
Loolu xoolal étranger yi nga xam ne ñoo nekk
Nous l'avons aujourd'hui.
Moo lay wan rek, moo lay wan ni po bi ñun rek ko
Waaw, Bécaye, xoolal arbitre bi diggante ñaari mbër yi. Li mu leen di wax, Modou Lo seen ndijoor mi ngi ñëpp benn ngeen ci loxoom, Bécaye.
Mbokk yi, 7 waxtu weesu na lu toll ci 20 minute ak 2.
Ah, arbitre sifflé na, toj na leen.
Sifflé na, toj na.
Diggante ñaari xale yi.
Modou Lo moo féete seen ndijoor. Balla Gaye moo féete seen càmmoñ.
Ku ne jàpp.
Ceer na ñoom ñaar ñu ngi léewtoo, waaye jege waale wu jege woonu.
Déedéet.
Jegante wuñu.
Jegante wuñu.
Seeni loxo laalante wuñu.
Du tout, Bécaye. Waaw Bécaye, xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Mooy ku ne tari nga doog a ñëw. Te ku ci nekk sa tànku càmmoñ nga jiital te jar na loo wax ci loolu.
Dañuy dox daje.
Oh, jéggi na léegi.
Cong.
Balla Gaye mépp na.
Waaye demul.
Waaw, mais demul.
Balla Gaye nanu dur nanu. Oh, daje nanu. Daje nanu ñoom ñaar.
Daje nanu, Modou Lo ngi door.
Balla Gaye bopp na ko, Modou Lo bañ na.
Modou Lo bañ.
War na ko ndombo. Bañ na.
Sànni, daaneel na ko.
Bañ na.
Daaneel Bañ na ko.
Bañ na ko. Daan na. Balla Gaye daan na Modou Lo.
Balla Gaye daaneel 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 na Modou Lo, Bécaye.
C'est le champion.
C'est le champion, waaw.
C'est le champion.
Bécaye bay Balla Gaye daaneel na.
Mu nekkoon kilifa gu mag boo xam ne nekkoon sénégalais bu nga xam ne bu mag la génn àddina, Hadj Mansour Joseph Ndiaye.
War na, ndax le chef de l'État dem na inclure ci mémoire am. War na li mu def ci culture, war na li mu woon chef d'État yi, li war na li mu woon africain yi. Joseph Ndiaye, noom turam kenn dootu ko fàtte sur l'histoire du monde.
Léegi na la le 22 ña nga jëm Ziguinchor, le 21 ña nga jëm Kaolack. Arbitre baa ngi waaj a sifflé. Balla Gaye 2, Eumeu Sène jàkkaarloo nañu.
Li doon na yegg si na.
Eumeu Sène toj na.
Dara na sëtu ji de, arbitre sifflé na.
Balla Gaye
Balla am na lu muy sol.
Maa ngi jiital tànku ndeyjoor.
Ñoom Malick, demal, ñaari xale lanu.
Ñaari xale lañu. Balla ngi am 22 ans, Eumeu Sène mi ngi am 28 ans. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo.
Mooy ñaari
Ñu ngi koy xool ci biiri bët. Lewtoo bi tey na.
Ndeysaan.
Balla ngi sàqami. Mi ngi leew, jiital tànku càmmoñ, Eumeu jiital tànku ndeyjoor.
Dara xewagul de.
Dara xewagul.
Kur fañ dalul de.
Géejawaay kenn noyeetul. Pikine kenn noyeetul.
Balla bëggoon na dem mais demul.
Balla mépp na. Eumeu dellu ginnaaw. Bamba mépp na. Eumeu door na. Balla dox na ci kaw.
Daanu xeex, daanu bëre.
Daañu xeex, daañu bëre, loolu lañ ma waxoon. Eumeu door na gauche bu dal. Balla ngi daw ci koom. Eumeu jël na ko. Balla door na. Eumeu sol na ko. Ndax day lalli, ndax day dëbb naax.
La ilaha illallah. Déet.
Eumeu Sène, Balla Gaye. Eumeu Sène, Balla Gaye.
La ilaha illallah.
Eumeu Sène daan na Balla Gaye. Eumeu Sène daan na Balla Gaye. 1 minute 14 secondes.
Marwaan Marwaan.
As Babacar nag.
Yaram daw na.
Waaw nag, suñu papa As Mansour nag, yàlla na dund 150 at.
Amin waay, amin, amin.
As Mansour Mbaye nag, yàlla na dund 150 at nag.
Amin, amin, amin.
Boo xoolee reportage bi.
Diom mook Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum, macha Allah.
Waaw, vraiment.
Waaye boo xoolee, soo gisee ma laaj ñaari combat yi, dama lay indil ne combat bii, jour combat bii, ci la Balla Gaye daanu dem jëli ji Modou Lo. Ndax Balla Gaye bi muy jëli Modou Lo, ci defet la ko jëli jee. Balla Gaye bi muy jëli ji Modou Lo, ci defet la ko jëli jee. Modou Lo bi muy jël Balla Gaye, ci dynamique de victoire la nekk. Te jour combat bii ci la Modou Lo daan Balla Diouf, ñëw tegal ki nga xam ne ni tey jii, waaw, ci tegal Balla Gaye ndënd ba ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène ci combat bii. Looloo waral Balla Gaye bi muy bëri Modou Lo bii, ci defet la jóge. Ci defet la jóge.
Dëgg la.
Muy nag bés boo xam ne nii tey jii làmb dootu ko fàtte.
Non, mukk.
Mais Babacar, lan nga jàngatee ci ñaari combat yi?
Non, ñaari combat yi, c'est-à-dire ci ngay xamee ni athlète su ñu nekkee au sommet de leur art, réflexe bi, mobilité bi, maanaam jox cër làmb, xeex, bëre, da nga koy gis su ñoom ñett ñëpp. Ndax seen combat yi, soo xoolee, nekkul ay combat yu duré, mais dafay nekk combat bu nga xam ni non seulement dinañ xeex, dinañ bëre, mais lu ci nekk ci technicité dafa doy waar. Donc ñii, wax dëgg Yàlla, tey ñoom ñoo nekk au sommet de la lutte Mais ils ont pas dit leur dernier mot.
de la lutte sénégalaise.
Waxaguñu seen dernier mot de. Lu leer laa la wax.
Xam nga, ñii daa am génération bu ñu fi fekkoon. Te bu ñu fa fekkee génération bi, dañ fay jëli génération bu mag lañ fi jëlee. Génération bi fi jëlee mooy Mohamed Ndao Tyson, Yaxya Diop Yékini, Lac de Guiers numéro 1, Khadim Ndiaye, Balla Beye numéro 2. Mooy gangster yooyu, Moustapha Gueye.
Oui.
Ndaanaan yooyu. Serigne Dia Bombardier. Ndaanaan yooyu nga xam ne nii def na dina ci làmb. Génération bi ñooñu lañ fi jëlee.
Dëgg la.
Te génération bi, li ma jaaxal, ban génération moo leen fi mën a jëlee? Te ñoom, li ma jaaxal, génération bi li ngay wax ci ñoom, ba léegi ñu ngi réussir ci génération bi.
Mais soo xoolee génération bi ak génération bi leen fi bëgg jëlee.
Waaw.
Soo xoolee léegi nii, match nul la, match nul. Match nul la. Léegi nag.
Ndeysaan.
Xam nga, à partir du mois d'avril.
Moo tax Pape Modou, balaa maa tàggatoo, damaa bëgg tey nga kalal ma benn Dudu Yaay Kat yi nga xam ne moom laay may amateurs yi nga xam ne ak amatrices yi ñuy seetaan.
Gis nga, à partir du mois d'avril.
Ndeysaan.
Ah. Ba combat yi weesu.
Waaw.
Ci la ñuy xool nag ndax retraite bi jege na wala retraite bi jegewul.
Balaa ñoo tàggatoo rek, Babacar, yaakaar naa ne Dudu Yaay Kat yi boobu ngeen ñu gis noonu, signature Ama Baldé la woon ak ki nga xam ne mooy Ama Neex.
Ndeysaan.
Moom duo la woon ak Alsane Mbaye. Babacar, tey boo déglu lii, nga xam ne di nga xam ne xale yi dem leen ngeen jàngi ji woy.
Waaw, parce que
ndax dañoo woy ci démb.
Gis nga.
Woy ci culture.
Ah, Fadam.
Waaw.
Da nga doon ñëw Iba Mar wala nga ñëw Demba Diop, nga dégg ñoom Ndeye Ngom Bambilor.
Wallaay ndeysaan.
Te kii ñooñu la doon àndal.
Na biir.
Si seen keppaar la nekkoon.
Wallaay ndeysaan.
Te Dudu nekk ku xam ni inspiré.
Wallaay ndeysaan.
Ba pare jox aar gëddëm.
Wallaay ndeysaan.
Su teewoon micro ba woy rek, waxuma la mbër mi, mais yow mi amateur.
Da ngay am looy yëg.
Da ngay bokk.
Moo tax Moussa Diouf bëgg naa ko di ko jëli ji. Di ko fay kese mi ñëw.
Mais mani Moussa Diouf dañ ko war a jëli.
Moussa Diouf nañ ko fay kese mi ñibbisi.
Am na sama waay ji nekkoon te mu dëkk côté waagu ñaay xaw ma.
Galas ngay wax wala?
Galas.
Na ñëw.
Na ñëw.
Nañu ñëw.
Ah.
Ajaratu ndiku ak Moussa Diouf.
Ajaratu ndiku ba léegi. Da ngay toog ci biir géew bi.
Waaw.
Dégg ay envolem.
Ah mais Am na amaan na keneen sax muy xaritu ASBK bi nga xam ne nii ki da ngeen soraan loo nekkoon, waaye nu mu tuddati, waaye tamit way keneen la te tuuti rek te kii tur bi laa jàppul.
sa yaram daw.
Moussa la.
Non, Moussa
Moo tax Pape Modou daal, yaakaar naa ne Babacar, ñu daal di tàggatoo rek, may ASBK mu dugg si.
Waaw Non, duñu génn foofu. Te duñu wax Mbayang Lum.
Non, ñooñu wuu Mbaye.
Duñu wax Momo Ngom.
Momo Ngom. Momo Ngom.
Waaw.
Ndeye Fatou Adama Jali.
Voilà, donc.
Babacar, bu ñu ko toppee dañ dugg ci émission Asbikaay.
Voilà, jeex na.
Amateurs yi, yaakaar naa ne kontaan naa ci yéen. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal xéwal yi bare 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 bari. Pape Modou, arrière ma tuuti dudu yaay kate bi mu àggale ci départ. Nga xam ne tey jii mook suñu papa añ nga njaañ la woon ci signature Ama Baldé ak ki nga xam ne nii mooy Ama Neex, te boobu nag fekk na Ama Neex nekkoon na grand champion. Bisimilah gars yi, ba ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen. Jërë ngeen jëfati.
Garab ki ngaw lay fekkante. Alaaji bu Saaxo dafa daan wax ni boo fekkee kuy jooy, bu ko ne bàyyil jooy, da ko naan kuy dóor bàyyil dóor yi.